Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internautes yi nga xam ni danoo abonné ci Ken Bougoul TV ngir Yàlla ak benn émission wu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy bañ leen a raw. En tout cas, fu ci waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Ma dellu siwaat nag beneen yoon ngir janoog doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Ni nu koy faral di defee saa yu nu janoog moom, daañu indi benn tomb bu nga xam ni mi ngi wéy di gàllankoor askan wi, moo xam tawat la wala muy jafe-jafe àdduna. Luñ ci jël rek daanu ko laaj yan ñooy faral di nekk sabab yi ak itam yan ñoo koy saafara, ndax sunu boroom wàccewul benn feebar mbaa benn jafe-jafe te wàccewul solution ca wet ga. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy nag, Yàlla am yu mu ko ci déey, mu def ci ay résultats yu mucc ayib, macha Allah. Sëriñ bi, balaa may indi tomb tey bi rek, ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. May itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Tomb bi ma indi tey, dama bëgg ñu waxtaan ci li ñuy tuddee rab. Rab baat bu gàtt la, baat bu siiw la, ku ne kay tudd, waaye ndax ni ñu koy tuddee ak ña koy tudd ñëpp xam nañu ko ca dëgg-dëgg. Moo waral tey ñu bëgg nga càmbar ko nag, ñu faram fàcce ko bu baax a baax, ñu xam dëggi-dëggi rab mooy lan. Su ma la laajoon rab mooy lan ak yan xeeta ci am, lan nga may wax?
Waa, xam nga rab d'abord, kan mooy rab? Rab du nit de, waaye lu ànd ak nit la di fréquenter nit tekki. Waaye ñoom it ay xeet lan rek. Xañ na baatu wolof ñooy wax baatu rab, waaye baatu alquran mooy qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Kon jinne la tudd. Bu dee jinne la tudd nag, fële tudd na rawaxaan ak i façon am, waaye penc mi nekk ñu rab lañ xam, waaye jinne mooy rab rek. Mais ñoom ci seen biir xaalam dañoo am ay xeet. Am na ci ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, ay yéeféer lañ. Ñoom luñ tuddee exemple nga ñu ne la agresseurs yi wala kulunaa yi bokk. Ah, entre ñoo xam ne ci démocratie rek la ñu dox, ñoom lu baax rek lañ xam, mooy xëcc wërsëg jox gor, ñu tuddee leen ay démocrate. Entre ñoo xam ne ñoom xeex rek lañ xam, amuñu xam-xam, ñu sarax leen ak muntaxim. Entre ñoom ñoo xam-xam ne ñoo xam ne ñoom mbooloo rek la ñuy joxe ak wërsëg, ñu sponsorisé leen ci alfataahu wata alfataahu wa abu rasaax ak sangam ak sangam. Am ci ñoom ñoo xam ne xam-xam rek lañu joxe, mais du xam-xamu alquran, gàncax ak sunguf ak cosaan lan lay jox. Noonu la bëree ay xeet ci seen biir. Moo tax am ci ñoom it ñoo xam ne ñii góor lañu nekk, ñii jigéen lañu nekk. Ñoom seen góor ñi am ci ñoo xam ne dañu nopp bani aadam di nit, jigéen ñi am ci ñoom ñoo xam ne dañu nopp nit di góor. Ah, foo la ñu dugal? Ku ne am nga koo ànd ak. Problème bi mooy ndax ki nga ànd ak def nga ay yitte ak effort ba man koo télécharger sa bopp, xiirtal ko sa bopp, mu amal la njariñ. Bu la ñàkk la bañ a amal njariñ rek moo waral li xew. Nit dëkkee exemple, dëkk ci kër, 20 ans, 30 ans, kër ga kenn du teg ndawal, lépp du yàqu, ñëpp tasaaroo. Mais war nañoo xam ne kër gi am na boroom. Ana boroom bi? Waaw, foo koy dugal? Nga ànd ak soxna takk ko ci farata Yàlla ak suna su Muhammad, def ab diir njaboot tëleen, war ngaa delloo sa bopp ndax kii amul àndandoo bu yàq. Waaye manit ndax sama bos d'accord na ci sëy bi. Nga ànd jël nit dugal ci entreprise, entreprise bi doole jam amoon amatu ko, fayit di am problème yi di juddu. War nga laaj ndax ñii ci biir entreprise bi ñëpp am na ci ñoom ku am gàllankoor, ndax pomme de terre benn bu yàqu ci saako du bi def. Waaw, oto du day am gaaf, xar day am gaaf, bëy di am gaaf, fas di am gaaf, ginaar di am gaaf. Waaye lu tax nit di am gaaf? Bu ne nit am na gaaf, du nit ci boppam moo am gaaf, lim ànd rek mooy gaaf. Yii yëpp mi ngi ci penc mi te tey mi ngi tumuranke. Waaye comme ci jaam yi rek lañ bokk, Yàllaa ñuy sarax ñuy liifantu. Te comme te moo ne allamal insaanu maa lam yaxlam, a ñu sukkandiku ci miim lif gu doog rek yaa xay ndégal lam mi mara gi. Bu ñu saraxee dënn bu ubbeeku ñu liifantu ci rek. Moo tax loo ci laaj rek ma tontu ci. Sànni ma baag yi ma rëppeel samay bëti oom, dellu jaajëfal yaay Fatima.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi seetaan Bantamba wala Ken Bougoul TV, ñi ngi leen di jaajëfal ci seenug teewlu. Sëriñ bi, indi nga ay leeral yu am solo, nga tijji ay piste yu bari yu nga xam ni bu ci nekk mën nañ ci def ay émission. Waaye wax nga ni itam rab mooy jinne ak yeneen tur yi nga xam ni dañu koy tudd, waaye lépp boo ko wëree dafa am cosaan lu muy dellu. Waaye ci àdduna bi ñu nekk, léeg-léeg di nga gis rab wu nga xam ni dañu naan bii rabu àll la, waaye bii rabu kër la. Gis nañu ko ci ay xeeti rab yu wuute. Ndax loolu mën nañ ko fekk ci jinne wala rab mooy baat bi ñuy waxtaane. Ñu ni rab wi kat ci àll bi lañu ko miine, waaye rab yi ci biir kër yi lañuy dëkk ak ñun. Loolu ndax mën nga ko expliquer?
Waaw, du ay garab yi sax ci àll, am garab yi sax ci biir kër.
Waaw.
Waaw, du kulu naa yi amuñu ne ci àll bi di agressé nit ñi ak di nangu seen alal, amuñu dëkk ci kër yi. Wala déedéet? Foo la ñu dugal? Waaw, mais àll boo gis suuf la woon, ay nit a ñëw dëkk fa, soit ña fa nekkoon toxu dem, am ñu des toog. Moo tax bu ñu wax kër gi am na boroom, boroom ba fi nekk mooy bi nga koy jënd kër gi am na rab wala am na ko fi nekkoon. Tey bu àll doon lakk wala kër yu oyof yëpp mën nañoo mucc, mais ndax yu diis yi dana mucc?
Déedéet.
Léegi yow mën ngaa ñëw benn espace jënd fa kër, mais fi nga jënd bërëbu jaamur la.
D'accord, d'accord.
Mais ki lay jaay suuf moom amul xam-xamu xam ne lii bërëbu jaamur la, loolu du domaine am. Yow mën ngaa ñëw jënd ko, jógee fa yàqu ba faw. Tabaxal ba pare moom yoonam nekku ci, waaye mi ngi toog di la xaar. Waaye biir kër gi jigéen ju fi ëmb mu tuuru na. Foo koy dugal? Biir kër gi ku fi jugee boo làqee juróom-ñaari at sa wërsëg làq na ko denc. Jàngal ba am diplôme yëpp nag, mais yow moom doo teg ndawal, da ngay toog xaar. Jigéen ñi ci biir kër gi ku sëyi di nga ñëwaat. Maanaam defal pexe yu ne, waaye moom mi ngi toog fi mu toog di la xaar. Mais yow ak moom ku tooñ, parce que da nga kaa fekk ci biir kër gi. Mais li gën a doy waar mooy di nga dem ci sëriñ mu jox la garab nga indi ko ci biir kër gi, xëy fekk ndox ngay jëfandikoo.
De musiba la.
Du jeex. Moo tax bari na ñu naan la diw sàngam jox na ma garab, laal naa ko gisuma ci dara, mais diggante bi mu la ko joxee ak fa ngay àgg yàqu na.
Yàqu na ci diggante bi. Ok.
Ndax moom est-ce que kim am wala rawaan bi muy liggéey am na doole ju tax mu mën a sécuriser garab bi?
Moo tax parfois nga dégg ma ne la buñ la joxee garab mu war a jéggi ndox jëm biti réew. Ñu ne la lan garab boo accès c'est obligatoire, bu dee man maa ko liggéey da nga koy génneel sarax. Soo ko mënul delloo ma garab bi ma delloo sa xaalis. Parce que man business uma faj lay def. Wax ji mën naa neex wala mu naqadi, mais sama objectif mooy naa la jox résultat. Moo waral baat ba ma doon wax ne su ma wéetee ci yéen tamit wéetuma ci Yàlla suma borom. Mais bi ma ko doon wax lan moo doon tax? Parce que am na ñu fayoon ay journalisme ak ñeneen ak ñeneen di leen gëmloo na xale bi li muy fayoo ko ci faj jaadutul, mais diw sàngam moo gën a yomb, diw sàngam moo gën a yomb. Yow tegalu ma la semaine bii ci ay preuve ñoo xam ne dañ laa waxoon ne la 2 ans 3 ans ñi ngi woon feneen, mais dañoo dem ba mu yàgg xam ne
Wala yéen moom
faaw ñu dellu si waat. Ma ne ko Wiiri wiiri jaari ndaare.
Résultat bi yaa ko yor. Wallaay.
Waaw, gaal gi moom mi ngi gaare fee, ku ci yéegul tey suba di nga yéegaat.
Dëgg la.
Ma ne la moo taxoon ma ne la jom mën a joxe te carton jaune ak carton rouge. Léegi yow da nga jox nit garab mu war a dem exemple extérieur, mais GP bi koy yóbbu yow mën ngaa xam fu mu fanaan?
Déedéet.
Cag-cag bi koy jëlee sa kër yóbbu ko mën ngaa xam fu mu fanaan?
Déedéet.
Est-ce que bu dee jigéen am na ngant wala amul ngant lu ci yoonam? Ndax moom yow courrier rek nga ko jox, waxoo ko garab la, waxoo ko lan la, mu jël garab yóbbul la. Exemple bu jaaree fu ñu ko war a vérifier wala mu àgg posté ko ñu war ko jëlewaat foofu yóbbuwaat ko feneen, ki koy yóbbu nit ku weex la. Est-ce que moom laab na? Est-ce que li dagan ci yow dagan na ci moom?
Dëgg la.
Foo koy dugal léegi? Moo tax parfois ma wax barki dem benn mag ne ko mu ne ma dafa tawat ñëw problème mu kattanu sëy, bu demee ci ñaareel bi dara du fonctionner, mais bu ñëwee ci aawo bi moom day gañ a aaran démb kura bi, te moom nee na ñaareel bi la gën a nopp, te xamul ne ñaareel bi rab bi ànd ak moom lim koy laaj jafewut. Nga baal ma ci terme bi, copine la koy laaj góor ak jigéen pour na ko yar ci biir kër gi mu bàyyi ko jàmm.
Copine.
Waaw.
Loolu day metti.
Mu ne moom loolu ci cirque la bokk, munu ko def. Léegi dem ak femme bi 1 an 2 ans, femme bi ne ko comme lii donc moom fi indi woon, bàyyi ma ñibbi suñ kër, mu soog a daw ñëw ci man. Ni ma waaye gëwuma sax yii, mais comme yow dañ maa wax ne ma da ngaa xaw a ñeme dëgg, ma ne ko soo gëmul ke demal.
Waaw.
Man dafa maa jar yenn yi, gëmuloo ma ko loo fi def demal. Munoo mais sëriñ bi yow naq da nga deret de. Ma ne ko neexalu ma la de.
Waaw.
Yow soo feebaree en tant que jullit da nga jugee fi dem extérieur faju ji. Tubaab bi lay consulter ndax jullit la?
Déedéet.
Médicament bi mu lay jox ndax xam nga fi mu ko defaree? Ndax xam nga xaraam nam dagan na?
Déedéet.
Yaa ngi koy naan. Mais tubaab bi lay consulter yow moom du jullit. Au moins kon ñun nit ki ñuul ki jullit la, mais lim lay jox plante la, xam-xamu cosaan la. Benn ma ne ko yow bi nga juddoo rey la laxar trop la deret.
Waaw.
Waaw, foo ko teg kon? Mu ne tëjoo close débat bi rek da nga faj ma ma dem. Ma ne ko dama nga def saraxu copine pare nga ñëwaat. Mu ne nu ma koy def? Xam nga man su ma la jekko du ma la yërëm. Ma ne ko jëndal copine nga fanaan ko sa biir néeg bu ba set. Mu ne ma hu. Ma ne ko bàyyi ko ci biir néeg mu fanaan. Soo ko mënul nga dem lambi keneen. Mu ne sama jabar jaral na ma ko. Ma ne ko ah d'accord, kon yow soxna bi jaral na la ko, amul problème. Mu ñëw ma facturé lu dis gën a toog di ko xool. Mu ne ma mais lii bari na de. Ma ne ko soo amul 2 999 000 doo la jox garab.
Waaw.
Mu xiini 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 génn 1 million 800. Ma ne ko du ma ko laal, daan ba mat nga ñëwaat. Ndax xam naa arène démocrate doxut, connecté wu la te mën naa kaa connecté ci ay heure.
Waaw.
Mu giin giin ba pare ñëw, ma ne ko demal indi ma weñu 5000 njuur gi, njuur gi. Ma lakk ko ba mu ñuul, bind alam tara yi di chiffre xuruf yëpp baa si fii tàddali nii, ne ko dugal sa tur, mu dugg, lakk ba mu xam def ci ndox mi, ne ko naanal, mu naan. Ngañ demba di fudd, mu ne ma hu, ma ne ko hu, ma ne ko xam-xam làqu.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko demal ba suba nga xeexool.
Wallaay.
Bu xëy suba dama ñaar laa am, ma ne ko yaa xam de, sama yoon nekkul say ñaar. Waaye man li ma toog maa ngi ci toog. Lu débranché wu ma branché ci kàttanu Yàlla, waaye da nga may fay du ko jar. Daa def sama yoon nekku ci. Donc problème rab ay pexem mën na lu ne. Yow li ngay xeeb mën na la yàqal lu ne ci àdduna. Kon kay yaa xayti rab dafa am. Moo tax ñu lay tuddal faru rab am na, coro rab am na, mais faru rab bi mooy kan? Mooy ki ma la wax sànq. Mooy rab bi la nopp yow nit. Mais ndax dalaa dab bi nga màggee nopp la, wala dafa bàyyi ba ngay nekk xale nga ànd ak yow? Kii ànd ak yow bi ngay nekk xale du la yàqal en général. Bi la dab nopp la mooy problème bi. Parce que ci en général comme xale yu jigéen ñi li ñu solo ñi la nit di xoolee xemmeem la, mais noonu la rab di xoolee di la xemmeem. Mais bëri na fii ñoo xam ne ci biir néegu sëy salaamaaleykum jàng yi jeex. Mais lu tax ci biir néegu sëy du ñu muslu? Parce que dañoo bàyyi cosaan bi. Lii xew kon faaw mu xew. Waaye yii yëpp nag Yàlla rek moo am sañ-sañ bi. Li ma ci sarax rek laay teg ci kaw taabal ji. Kon nag fa sa yakfikumullahu wa samiul alim. Sànni ma baag yi, ma rëppel samay bët yu oom, jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñiy suivre doomi borom bàmmeel bi Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Yow téléspectateur u Bantamba TV bi wala internetu Kenn Bëggul TV, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha mi ngeen jàkkaar lool, ku Yàlla may la ci teggi tawat ak tiis. Njalbeenam ba fi may wax ak yow, lim bi mu saafara seeni jàngoro ci àdduna mënee su ko lim, ay junni junni doomi aadama la. Ci Afrique, Europe, Asie ba Amérique, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy amu ci fenn fu ay mbiram duggul. Yow mi nga xam ni da nga bëgg a jëflanteek moom nag, benn adresse rek la am, muy poste Thiaroye, tabla Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen, waxtu woo ci woote ndaw ya ngay jot daanu la taxawu incha allah. Bu la neexee itam nga sol sa dàll ñëw fekk si ko fii ci tabla Tivaouane, bés yi nga xam ni ci lay def consultation di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi, wala nga ñëw dimanche bi nga xam ni ci lay sàkk pexe. Waaye daal jàppal ni foo mën a ne ci àdduna mën nga jëflante ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Wooteel rek ci ndaw yooyu ngay seen, appel WhatsApp wala nga bàyyi message te gàttal ko. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dina taxaw ci say mbir ndem sopp na Yàlla. Mu ngoog sëriñ bi, ñi ngi waxtaan ci rab, indi nga ci ay piste yu leer te yaatu. Ñi koy faj ci réew mi itam daa mel ni lim bi bari na lool. Xaw ma ndax ñëpp am nañ ci maîtrise bu mat am déet. Ndax nag ñaari nit yuy xeex sax boo leen bëggee atte faw nga am kàttan wu sut seen yos. Ndax bu loolu amul yaa cay mujjee gaañu. Waxin woowu rekk laa mën a dégg ci rab gi ñuy waxtaane. Yow miy faj rab te amoo puissance wala kàttan guy tax nga mën a teggi rab woowu ci jaamu Yàlla yi, foog naa ni danga war a fatu te seeti ña la tane. Ndax nag lu moo lumu faw rek nga am ca xam-xam bu nu mën a dut baaraam nga mën caa jariñ nit ñi, macha allah. Ndax bu nu jàngatee li nga jot a développé ci wàllu rab, dañuy xam macha allah fi ngay waxe ca dëgg-dëgg, maanaam mbir yi daal bokkul. Macha allah, yal na Yàlla mottali. Mais sëriñ bi, gannaaw loolu lépp nag dama bëgg nu ñëw ci solution yi. Bari na ñu nga xam ni dañu judduwaaleeg rab, wala mu teel leen a dab baa mu dab leen ci seenuk mag. Ñu ni mel boo waree jëflanteek ñoom ci wàllu faj, naka lay demee?
Rabu yahud moom duuma rek mu wàcc. Waaye la ma waxoon sama mbokk ma, ne dañ koo woo ne ko kër gi day tàkk rek. Mu ne ma bu ngeen amee 100 000 francs dinaa ko fay. Gars yi jox ko 100 000 francs mu dem fanaan. Ci guddi gi ñu rëq ndiggam ba mokk, mu xëy delloo xaalis bi ne leen wax leen ko kenn bëggul. Benn mbokk bu sant Jaw woo ma ne ma diw sàngam moo ñu boole ak yow, dëkk dëkk sàngam. Mu ne ko lan la woon? Mu ma suñu kër gi daal mooy faral di tàkk rek sonal ñu.
Mu ne ko ah man na deñ de. Mu ne ma hu, mu ne ko ci benn fan mën na deñ. Waaye ci kàttanu Yàlla. Mun ma ñaata mooy sa déplacement? Ma ne ko man nag du ma déplacé wu. Mu ne mais ki ñu fi indi woon dafa ñëwoon. Ma ne ko da nga ne moom ne man biir mooy fii lay toog di correcté mbir yi. Soxla ma déplacé wu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Jigéen ji mën na lépp ci kàttanu Yàlla. Mu ne ma hu, ma ne ko waaw. Ma bind jox ko, mu dem fay ñëw. Ma ne ko bésu tey boo demee, yow muy responsable bi, lépp luy dund bu ko lekk, lu jugee ci lu am ruux bu ko lekk, ba bët set nga xool ba xam say dina tàkk. Xam nga xoor yi ne ci géej daa am ñaari façon xoor. Am na xoor bu tàllalu def nii, am na bu def genre rond.
Waaw.
Innahu ala ratihi la xaadir. Ala ratihi bi ra ajim xay ndégel bi mooy ratihi bi, mooy xoor bi. Ba mu dégg nga ma am déet?
Dégg naa la.
Ma jël suufu géej sox ci xoor bi, rendi naat bi, taf ko, ne ko dama sànni ko ci biir kër gi, dem sama yoon. Mu xëy suba mu ne ma dara tàkku de. Ma ne ko xanaa ren di déwén, waaye foofu dara dafa tàkk. Def ay fan mu ñëw, mu ne mais yow ñëwoo ci kër gi ba pare affaire yi jàll na. Ma ne ko xaw ma de. Waa li ñu fay seerut, ma delloo ko xaalis ba noppi demaat ut li nit génne, détruire nit. Faj parfois dafa am na garab yoo xam boo ko doon jëfandikoo tey dañ naan la jëndee ko exemple nefere mbaam ngonk, nefere gileem. Am na yoo xam ne da nga ko utee nefere nit. Parce que tey kër jantaabal boo ci bëggee faj dof, obligatoire moom koy jënd jee. Ndax nit ñemewul seex, ñemewul jël yëfam, da ko seexlu.
Waaw.
Bu ko seeyatin jàppee rek yàbbi ko force.
Waaw.
Force lay nekk. Wala ma la woon ci jamonoy Covid bi, doom bi moo gënoon gaaw ci li ma la doon wax balaa boobu. Du jamono bi ñëpp tëj seen kër.
Waaw.
Te man damaa tëjoon. Te maa ngi doon faj. Gis nga ku fi Covid.
Déedéet. Jamais.
Ba tey du fa jógaat. Moo dem jël, ma dem jël doom bi, def li may def, sànni ko ci xorondo bi, mu xëy ñetti fan affaire yi tàkkat. Mu ñëwaat ne ma affaire bi xanaa da nga koo dindi. Ma multiplier de facture bi.
Waaw.
Multiplier ko par trois. Mun ma gën naa cher de, ma ne ko yaay suwaa rek de, man tàkkale wu ma de. Mu dem ci benn wëllëre, mu ne ko kaar ma yóbbu la ci diw, moom mën naa oyof. Mu ne ko déedéet. Waaye dafa mujj fay ma lu ko jar ma seppi. Pour wane xam-xam boo ko xasee am, bul jongoru kenn. Moo tax man ku ma invité ci télévision plateau du ma dem. Boo wooloo sa kër du ma dem. Parce que li ma yor yaa ko soxla.
C'est vrai.
Li ma yor nag bu dee dama la koy saamal ci mbedd mi, doo xam valeur bi. Lànk lay def. Mais domaine rab, Yàlla sarax na ma ci ay solution, gisuma bu ma ci jaaxal. Li maar may naan ma xeet gi ñeme gi nga leen ñeme jaaxal na ma, ma ne ko ñoom munuñ ma gaañ, munuñ ma lor. Ndax yi ci bon fu ma leen fekk duma leen ñu jàll ci kattanu Yàlla. Ñoom munuñ ma gaañ. Moo tax man aadanaal ki ne nga baal ma dëmm da ko jàpp, ki rab jàpp laa gën a ñeme ki ñee jàpp safar. Jóg force ci kattanu Yàlla. Moo tax ma ne la dafa am loo xam ne boo fa xasee toll ci faj, yow li lay saf du bëreeti. En tout cas loolu damm damm, Yàlla sarax na ma ci ay solution ci kàttanu suñu borom. Raboo, dëmmuwoo, nooxooroo, liggéey bu tëwoo, man faj mooy sama domaine. Waaye quel que soit lu mën a xew, Jaara ci norme yooyu rek. Bu dee nag da ngaa bëgg lu yomb, demal nga wuri feneen. Man yoruma lu yomb. Man faj dañ may fay prix. Gagnant gagnant laa gëm. Sànni ma baagi ma repel samay bëtuwam, jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur wala internaute yu ñuy seetaan. Xanaa rek ma fàttali leen ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, liggéeyam seet moo ci jiitu. Daf ko wutal ay bés nag, di mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi. Waaye nag boo nekkul ci réew mi itam, réew moo mën a ne, doomi borom bàmmeel bi mën na la defal consultation. Wooteel rek ci numéro yi ngay seen, appel WhatsApp wala bokk nga bàyyi message te bañ ko guddal. Doomi borom bàmmeel bi dina taxaw ci say mbir incha allah. Sëriñ bi day daanaka mën nañu yamandi foofu ci première partie bi, waaye balaa may dugg ci deuxième partie bi nag, dañu nekk ci jamonoy tabaski.
Réew mi taxul mu neex lool. Boroom kër yu ci baree bari dégg nañu seeni jàmbat. Waaye ñu xam Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy taxawaay yi muy def ci événement yu ni mel. Ren nag xamuñu ndax di nga ko organiser am déet, foo ci toll?
Delloo naa la laaj bi.
Baal ma laaj la ko rek.
Ah?
Ma ne baal ma laaj la ko rek.
Moo tax ma ne delloo naa la laaj bi. Waaw, moom day damaa wax keroog ne la maanaam événement yi yëpp laay aj ba jëmmi jamono. Sama benn yaay bu baax dëkk Cité Fadia, dama bañ tudd turam moo tax. Ñëw seet si ma ne ma ndax xam nga jirim yeeg baayo yii bi seen bàyyi dee ba léegi 5 at ci ren yaa yor seen xaru tabaski korite. Te xam naa ne am na ñeneen ñoo xam ne yaa leen ko yoral.
Wallaay.
Ndax xam nga soo banque sa loxo ñaata nit ngay lor? Ma ne mais Yàlla yor na yàpp bu gën géej. Wax ma ñetti kàddu. Nu ma bi njëkk muy noon bi pexeem dul jeex te amut ci yow ndam, jërul tax nga bàyyi mbaax. Ndax gémmiñ gi nàcc du wax jàmm. Ndax biñ dalee di pexe di gas di suul di dëbb ba léegi mos nañoo am ndam ci yow. Ma ne déedéet, mun ma ko duñu am ndam. Ndax sa kaaraange ci loxo Yàlla la nekk. Ndax jaamu Yàlla yi ngay reggal Yàlla mi ngi xëpp mi ngi xool. Ma xam ne dégg naa dëgg nag. Mu ne léegi soo ko bàyyee sa rakk yii dem jaare beneen yoon def lu ko sudul noonu pour am ko, ndax dina la neex? Ma ne déedéet. Ma ne ko demal dinaa ci xalaat. Mu dem jigéen ji ñëw ne ma wax na la dëgg nag.
Waaw.
Waaw, ne ma sa yoon yi ngay waaj ngay teg yoon yi ci suuf ba julli gi jàll. Te nga tinu jaamu Yàlla situation bi.
Wallaay.
Ndax nag yaakaar yi daje ci yow bari nañ trop de.
Wallaay.
Ne ma bojo bojo yi nga xam ne seen xol féexul ba leen. Ndax ñoom duñ dóor duñ fayu. Biñ commencé ba léegi seen yéene bu antu woon heure bi waxatuloo te den sabaat bu yàgg. Waaye ndax mosuñoo bind lu jàpp. La ma la wax mooy tiital seen bàyyi yàq seen xaalis ci lañ toll. Baleen ñu dem. Kon nag ña nga ca.
Wallaay.
Nag bu ko Yàlla dogalee danañ ko waaj rek.
Incha allah, incha allah.
Xool li ñu ci Yàlla may. Ñu jéem ko wàññi rek bam nugg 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 dugg dugg.
Incha allah.
Ñu livré ko jaamu Yàlla yi rek.
Macha allah.
Bu layee tamit ñu yokk ko ba mu toll fa mu daan toll tamit ñu def ko rek ci kàttanu Yàlla. Ndax Yàlla rek moo fi nekk nag.
Wallaay wallaay.
Sànni ma bàggi ma rappel sama bëti oom jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, jaajën jëf. Kon nag ñoo ko déggandoo, yal na Yàlla gën la sàmm, gën la jàppale itam, ndax baax nga lool ci askan wi. Askan moom ko baax ci moom rek daanu ko xam. Kon nag yal na Yàlla fay la yiw. Kon nag ma ñëw ci actualité. La ca gën a fës mooy waxtaan wi nga xam ni njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye woote na ko, muy dialogue bi. Ña nga xam ni bokk nañ ca ñëpp ña ngay waxtaan ci jamono yi ngir Yàlla ak naka la ñuy def ba réew mi mën a ñoŋ. Yow ban jàngat nga ci def?
Est-ce que du démb ñaari dialogue moo amoon wala benn moo amoon?
Ah.
Amul bu amuloon jam ñaajo.
Waaw, bu président woote woon.
Amul bu ñeneen ñi woote woon. Ah waaw, ñooñu noonu. Xam nga àdduna Yàlla dafa dogal ñaar xew-xew yi dafa métti. Malgré réew mi doxut. Waaye nag ñi ñu doon toroxal barki démb Njaay tëj ci nit ñi, bu dee tey ñoo ñuy wax dëgg na dañu jaaxal nag ñoom it. Maanaam langu noon du wéet ndax ku mer wàllu yànni. Mais dialogue dañ na dialogue kaa la ñuy waxtaanee réew mi. Yow bu la réew mi ñoree dama la dialogue bi.
Waaw.
Mais soo paree def leneen. Mais li ñuy waxtaanee du pour réew la, yow réew ngay waxal.
Wallaay.
Moo tax bi ma gisee premier ministre Amadou Ba, ay Moustapha Cissé Lo, sama mbokk ba ay ñoom Baara Gaye ak ñeneen ak ñeneen ñëpp dem teewee ko, c'est-à-dire penc réew su dee jàmm rek la tax a jóg. Bu ñu wootee kaa la ñu waxtaan, dama la waxtaan. Même boo d'accord nga ne d'accord uma, demal ci la nga neex.
Waaw.
Parce que même guerre mondiale sax ci waxtaan la mujjee.
Waaw.
Àdduna loo mos a gis ci àdduna ci waxtaan lay mujj. Donc nag liñ ci xaar Yàlla nañ ko réussir.
Incha Allah.
Waaye ñu nit li ñu naqari ñoo ko président Ousmane Sonko mu dégg ko. Mooy benn benn yi nga rax ci kuluna ci biir pouvoir am bi mu raxas leen ñu set. Ndax ay nitam rek la ñu toroxal. Te liñ ciy jublu mooy wàññi seen doole, seeni pouvoir ba nit ñi du mooyu ko. Te Yàlla sarax na ko xol yi ba noppi. Te ñoo waxoon réew mii làq doom dóor doom doo du fi am. Kon nag dafa war a jeex. Te kaso yii ay ndawam doo nga fa nekk bari nañ lool. Tabaski gi ñiy ñaan grâce gi président Diomaye di ko def, Yàlla na ci teg loxo ba lu bari génn fa ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ndax dafa am waajur yoo xam ne doom yi yaakaar yëpp ci kaso bi. Te njuum te rek moo leen fa yóbbu, te nit mooy juum. Te nag ku dul juum du jàng leçon. Te nit nag bu juumee dañ ko war a jox leçon mu jàng ko, ñu indiwaat yërmande. Donc ñiy ñaanal encore une bonne fois kaso yi, marché yi ñu bàyyi leen xel ak ñiy bale ci tali yi. Ñëpp ay bani aadama te ñëpp ci njabootam lañ bokk. Dégg naa démb Alaaji Mbay Peer wax wax bu am solo, mu ne président Diomaye bul fàttaliku, wax na dëgg nag, bul fàttaliku, ndax yow la Yàlla dogal tey nga jiite ñëpp. Wax bu am solo la nag, bul fàttaliku. Waaye ci biir fàttaliku waat tamit prisonniers yi na leen bàyyi xel, ku fa jaarul bu xam li xew. Bari na lool. Ñi sàkku nag Yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande, Yàlla na leen teg loxo ba ñu réussir seen mission. Waaye ñu bàyyi xel balekatu mbedd yi, guddi yi, ñi ci marché yi ak ñi ci prisonniers yi, ndax ñoom ñëpp ci réew mi lañ bokk. La des nag ci loxo Yàlla la nekk. Ñi nekk biti réew tey wut doole wala di wut wërsëg tamit Yàlla jox leen.
Amiin incha Allah.
Waaye ñoom it am na ci ñoom ñoo xam ne ñi ci kaso yi bari nañ fa lool. Te nekkuñ ci réew mi, te réew moo dëkkut ñu téye la ci kaso yi, gisoo ndey gisoo baay, dara gënu ko métti. Ñoom it ci doomi réew mi lañ bokk. Kon bu ma nekk kaso yi du Sénégal doo ko tax may wax. Réewu Afrique yii dafa ne ci Sénégal ci kaso, kenn xamul nu mu toll ci ay kaso. Yeneen réew yi la même chose noonu, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ngalla nañ ci def ay yitte ak effort, dawal ci ñoom yërmande, ndax ñëpp ay ndaw lan, mais ndaw mooy juum, waaye ku juum dañu war a indi ci yow yërmande. Sànni ma baagi ma jaajëfal yaay Fatima.
Macha Allah, mu ngoog. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, xanaa rek ñu yemale fii waxtaan bi. Sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am rek Yàlla na raw. Wa ma salika ala bi azisin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Junni métier dafa doy ci bay sunu.